Ko wax papier bu ca nekk ak la ca nekk ak xattu nuuraani ba ak yépp. Mu ne ma man dey biñ may nommé yooyu lañ ma joxoon. Ba tax na bien sûr yëfu tukulóor xaw na ko jàpp. Loolu mooy tax nit ñëpp a ngi ni tekk nag ci tant bi, parce que bu leen dramatiser. Waaw, lu ma xam lay wax. Waaw, te am na ci loo xam ne sax duma ci yegg ndax ñi ko war a dégg nekkuñu fi. Waaw, bu ko defee kon nag c'est très important mooy wax bi leen capitaine waxoon ci jamono bisu Laylatul Qadr bi. Waaw, dafa bari yu nga xam ni argument yi ma ca am dafa bari. Te gis nga bu wolof yi sincère woon dana baax. Te mooy ñu ngi def gàmmu fii ci course bi. Kan à part sunu njabooti bopp yi, kan moo fi sant si? Def nañ seen groupe, ña nga fa di def seen comédie. Xëy na ña ca nite ñu ngi jaar ci suuf di wax ak man. Am na ñu koy sedd fii ci barab bi, foofu laay yem, duma tudd tur. Ba tax na kon nag bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, donc am na lu nga xam ni pour mu yomb leen du am problème. Waaye itam nit du am kilifaam te sa kilifa gënul bosam. Pas-pas bi mu amee it amuloo pas-pas bu ni toll. Ñamu bokkal tarbiya di sonn suba ak ngoon, yow amuloo mbooloo bu toll noonu. Coono ba muy daj ci wàllu gëstu ak xam-xam, yow toujours répétition ngay def ci li nga waxoon. Kon nag respecté li nga yor rekk, comme bàyyee na la ko te du xëccoog yow, yow itam respecté ko li mu yor te nga bañ dugg ci biir cadre am. Waaw, parce que li ci des pour yëf yi leer bareetul. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu fii ak incha allahu jamono bu néew dana bari lu leer incha allah. Bu ko defee kon li may ñaan rekk mooy yéen ci niveau al mustarshidin wal mustarshidaat, liñ leen xamee woon te mooy wàllu dal ak wàllu discipline. Maa ngi koy waxtaan ak capitaine ci suba. Il faut que quand même ngeen gën koo yokkaat. Koo bokkalul rekk bokku leen. Waaw, bu ko defee respecter seen yi ngeen li ngeen yor du tere am ouverture. Ku ne ngeen fonkal ko la mu am te du ngeen ko ñaawal. Ñun itam ñu ànd ak yéen di leen accompagner. Ku mu neex nag ci réseaux sociaux yi, bu la neexee nga commenter, wax lu la neex.
Ku mu sant si itam, bu la neexee nga tontu, mais ku sant si ku fi tontu nag, bu ma jëmee ca fa gën a kawe, boya boo nga xam ni tu es responsable. Waaw, ba tax na kon nag ñun ñoo am orma gu dey ni bàyyi noonu rek yépp di rafet. Bu ko defee nag, kenn ku ne yaa xam la nga tànne lan la. Ñun amuñu benn regret ci li ñu nekk. Fa tabarakallahu, ñu ngi sant responsable yëpp, kenn ku nekk ak façon bi ngay taxawee. Ñu ngi koy suivre fan yi yëpp. Fa tabarakallahu, gis naa ci benn njaboot sax mu nga am lu ko metti, di wax ni affaire portable yi, def gi ñuy def bu ñu commencé liggéeyu course bi rekk di ko filmer, di ko génne ci TikTok yi, mu ni moom rafetluwu ko. Et parfaitement raison, ndax discrétion itam baax na. Waaw, nit ku nekk la ngay liggéey, nga liggéey ko ba mu sotti, lu nit ñi xam ñu soog koo xam. Moo gën minute bu nekk nga bëgg a wan naan fii la toll, jaru ko. Waaw, bu ko defee rek discipline boobu, calme boobu, bàyyente xel boobu ci seen biir, ñun itam ñu di leen accompagner incha allah. Ko ci xam ni nag li ma wax daf la déranger, comme ni ko góor gi waxe woon ci benn waxtaanam ni wolof ku tooñ la xam mais xamul ku fayu. Waaw, ku bañ ku tontu bul tooñ nit yi. Waaw, parce que wax yi dafay bare, surtout ñaari nit, Ndey Asu bu Ayda Dem ak Ndey Asu bu Abdou Aziz Sy, ñaari yi seen wax dafa ëpp te nañu noppi, parce que buñ ma wax loo foofu rek nag lay yem. Waaw, bu ko defee kon nag pexe amul, kenn ku nekk yaay xam noo dégg yëf yi. Maa ngi dégg mbokk ma la Hadji Mansour Diop, journaliste, mu di ko wax ni na nit ñi tey ci commentaire yi te di def ndànk, ndax am na koo xam ne dimension ba muy waxee ku yebu di ca tey, ndax du wax lu mu xamul lan la. Waaw, bu ko defee kon nag na ngeen ma ko baal, xëy na jikko tukulóor ji moo ñëw. Waaw, waaye itam nag góor gi daan na toog fii tàng jëpp wax li mu bëgg a wax yépp, kenn ku ci nekk waxuma la da nga koy nangu, waaye da nga koy tàccu boole ci. Waaw, bu ko defee kon nag waaw. Maanaam lii may wax xam naa ko, parce que Mansour a nga ca Paris, tàng ga mu tàng sax moo ma gën a tàng 100 000 yoon. Ma ngay waaj boppam ni day ñibbisi, parce que li mu dégg dafay defe ne ay kaf la. Ba tax na fontu baaxul. Waaw, gis ngeen su fi dem soxna soosu li mu liggéey kenn mënu ci dara. Waaw, ku ko bëgg a dab nag coow lee bare rek. Waaw, mais kenn du ko dab fii nii. La Abdou Aziz waxoon ca dëjëm ni du mënuma wax ni du fa fekk ku ko gën, waaye ku ko gën dootu ko fa fekk. Waaw, waaye tàccu leen waaye.
Bi ci des nag mooy may naa leen ndigal, ku fi waxati rek dem leen ba ci juróom-ñaari maamam ak ku mu doon nag. Waaw, te am na ay éléments yu nga xam ni bu ma jógee ma jox leen ko. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw, noonu la demee. Nañu ma ko baal. Waaw, nañu ma ko baal, parce que boobu ba tey yaa ngi ni patt rek, ñuy tëleleli di dugg ak génn, di wax ak waxaat. Nañu def très attention. Waaw, am na ñu nga xam ni valable ñu de. Waaw, comme valable ñu nag, nañu tey rek. Waaw, bu ko defee kon nag noonu lay demee. Xëy na bu subaa incha Allah ñu waxtaane li ci des ci wàllu Furqaan, nekk gi mu nekk téere ak nekk gi mu nekk arbitrage, li Yàlla di arbitrer lan la ak lan la ci nit ñi mën a jariñoo. Yooyu bu subaa, tabaarakallahu, ñu yeggale waxtaan bi. Dafay am nag lu may ñaan sama mbokk mii di Moussa Gueye. Dafay nekk nit bu sensible. Bu may waxtaan yenn façon wax yi, dama koy gis mu mel ni ku ñoggoral. Waaw, ma bëgg mu bàyyi ko nag, ndax dafa am loo xam ne booy féete da ngay féete wa ngay féete nag. Waaw, maslaa gi dafa doy. Waaw, gis nga bërki démb rek bi nit ñiy wax ci affaire turu Serigne Cheikh, ndax daf koy indaale. Yaakaar naa yaa ngi cay def émission di ca wax ak soxna bu jigéen boobu. Waaw, di wax ne la nga ca am comme argument, El Hadj Abdou ko wax ca ziar général ca salu Sëñ Babacar. Waaw, parce que nit ki am na loo xam ne bu jotee nag doo ko rus, da ngay wax li nga xam et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee góor ñi taxaw, jigéen ñi taxaw, ñoom Fatima, ñoom yaay, ñi ci des ñëpp, kenn ku ne na jël responsabilité, parce que femme dévouée pour la cause du ay rek yowmul mursid kese kese. Am ngeen yeneen responsabilité yu nga xam ni war ngeen ko def face. Waaw, ndegam ña ca des ñooy rey seen bopp pour bëgg a jot ci ñun, yéen itam am leen fayda. Waaw, am leen fayda. Te ñu bari ñu ngay daw di ñëw ci man nii naa leen jàppale ci seen fondation, te pourtant fa ñu bokk la ñu bokk. Waaw, ba tax ne kon nag na ngeen taxaw rek, ngeen jël seen responsabilité. Ñun itam lu ñu mën jàppale leen, ñu jàppale leen. Capitaine bi la même chose, ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi jël yeneen i disposition pour rek yëpp ñu réorganiser ko à notre façon. Bu ko defee ñëpp dox li ñu war a dox. Waaw, bu ko defee bu ñu jógee même course bi. Waaw, maa ngi def benn reproche sax barki démb ci meeru Tiwaawoon, ndax dama gis keroog bi Jomaay di ñëw, moom ànd na ci délégation bi pour dem bi ñuy seeti Serigne Mbaye Sy Mansour. Dama gis ni moom meeru Tiwaawoon bi ñuy ñëw sama kër ñëwul. Waaw, ma xam ne nag élection yaa ngi ñëw, élection municipale yi, na ngeen pare seen bopp pour municipale yi incha Allah. Waaw, Ablaye Ndiaye ngal gu mu ngi yóbbante di wax, waaye gisaguma ko. Bis bu ñëwee ba ma xam ñun ku ñu boolewul ci sa bopp rek duñ la boole ci suñu bopp. Waaw, et puis c'est tout. Jarul ngeen koy laq-laqal, jarul ngeen koy nëbbatu. Waaw, c'est le moment ou jamais. Waaw, waxtaan naa ci capitaine bi, jël nañu suñu ay matuwaay, ñu ngi ci war a collaborer yëpp dinañ ci collaborer incha Allah. Waaw, bu ko defee kenn ku ne xam li mu war a xam, jeex na. Dégg naa sax ñu ciy interpréter ci yenn plateau yi naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi, lu tax seetiwul Moustapha. Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout.